Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki àdduna bi, mbokki Markasul Asrar, yéen ñi nga xam ne yéen a abonné ci Markasul Asrar, yàlla na ngeen bari xaalis, yàlla na ngeen am wér-gi-yaram, yàlla na ngeen am fan wu gudd lool, macha Allah. Kontaan naa ci yéen, bég naa ci yéen. Vidéo bi nag li leen ci indil mooy lu yokk kàttanu góor, lu yokk góor kàttan. Xam ngeen ne lu baax la ci kër, macha Allah, parce que góor gu ko amul sa kër rek, defe naa sa kër mën naa yëngu. Ñi bëgg leen ci indil tegtal boo xam ne da ngeen di toog seen kër, yéen waa Markasul Asrar, toog leen seen kër faj seen soxla, incha Allah. Fii ci Markasul Asrar ngeen ko mën a amee. Su fekkee ne da nga néew kàttan ci wàllu sëy sa digganteeg sa soxna, nga bëgg suñu borom defal la ci ndimbal, xaaral ma indil la tegtal boo xam ne jafewul, di nga ko mën a toog sa kër def ko, incha Allah. Loolu mooy lan? Mooy da ngay bind aaya alxuraan bi: wa yazidukum quwwatan illa quwwatikum. Da nga koy bind 70, 70 yoon. Loolu jafewul. Wa yazidukum quwwatan illa quwwatikum. Te suñ la waxee aaya bi li muy firi rek, sa xel dina ko nangu. Wa yazidukum quwwatan illa quwwatikum, yàlla dina leen dolli kàttan, yokkal leen ci kàttan bi ngeen yore woon. Aaya bi loolu lay firi. Bu la neexee nga vérifier ko, nga jël aaya bi nga dem laaj ko borom xam-xam yi lan lay firi. Loolu lay firi. Soo ko bindee 70 yoon, nga wut reeni nepp-nepp, ñaari reen, wut ñaari reen kulukulu, wut ñaari reen senjang, wut ñaari reen ci keng. Bu nekk daal ñaari reen nga cee wut. Léegi nga jël saafara soosu def ci reen yooyu ba noppi, dëbb jinjaar ak jar def ko ca, def ko sa ndox, di ca naan lu baree bari, maanaam di ca faral di naan daal. Boo xëyee ndékki ba suur nga naan ci. Bu fekkee da ngay liggéey, boo wàccee, boo reeree nga naan ci. Fekkee nag ku toog sa kër nga, léeg-léeg rek nga naan ci. Soo ko di def daal, di nga gis satisfaction ci sa bopp. Waaw, da nga gis lu yéeme yéeme ci faj li nga xam ne mooy kàttan bi nga manqué woon, incha Allah. Ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen vidéo, incha Allahu taala, ngeen mën cee jëriñu fii ci Markasul Asrar, incha Allahu taala. Ñuy ñaan rek ngeen di abonné ci Markasul Asrar, ndax kat am na yeneen i xam-xam.